Ñuy remercier d'abord Plan, comme ni ma ko waxee sànq rek, ndaxte Plan, c'est une organisation boo xam ni vraiment dafay xeex ci àq ak yelleefu maanaam askan wi, rawatina ak xale yi ak jigéen ñi. Moo tax toujours ñuy wax ni Plan, c'est une organisation militante et une organisation féministe. Loolu moo tax tey bim ñu invité pour ñu def panel bi ak waa IA, mooy jox ñu métital yi pour ñu def ko. Te man sama liggéey loolu la, mooy maanaam di xeex ak yelleefu doomu aadama, rawatina ak métital yi. Tey jii ñu gis ni ak actualité bi, muy maanaam période Covid bi, gis nañ ni métital yooyu nga xam ne ñu ngi koy xeex pour mu wàññeeku dafa yokk, dafa yokk, ndaxte gis nañ ni boo ñëwee si maanaam makkaanu APROFES boobu, buñ koy xool ne boo demee si violence maanaam sexuelle bi, maanaam siif bi, 100 boo jël 10 yi dañ leen a siif si xale yi si période Covid bi, ndaxte di si biir kër yi dafa xatoon. Ba pare gis nañ ni xale yi ñu ne leen woon ñu toog bu ñu demati école ak yooyu, ñu ngi dàq ñi si mbedd, ñi si biti, di leen di éduquer xale yi pour ñuy toog si biir kër geeg yooyu. Mais am nañ ci ñoo xam ne ñi leen gën a jege, ñoo xam ne dañoo araamal sëy ak ñoom, ñoo sëy ak ñoom, ñii seen papa, ñii seen maam. Loolu dafa doy waar trop. Ñu ne 100 boo jël 10 yi loolu am nañ ko. Ñu ne tamit violence yi nga xam ne day jiixi jaaxa si sa xel yi, ñu ne 100 boo jël 98 yi ci violence yooyu la, ndaxte violence yëpp dafay ànd ak violence morale. Waaw, ça se conjugue. Moo tax loolu am 100 boo jël ñu ne 98 yi ci ñoom la dal. Ñu ne tamit ci maanaam violence yi nga xam ne ci wàllu koom-koom la aaju, ndaxte comme que suñu càmmiñ yu bëri dañoo désengagé wu woon ne amuñu, ndaxte dañoo profité si ne dematuñu liggéey yi wala yooyu fañ daan mën a jëlee comme amatuñ ko, ñu bàyyeeg jigéen ñi. Léegi violence boobu ñu ne 100 boo jël 71 yi ah ñoom daf leen a laal si jigéen ñi. Kon nag violence yi ñu ne dafa yokk, ndaxte bu ñu ko analyser ak année yi passé, daa tolluwul woon noonu, waaw.
Lépp ci région bu Kaffrine la?
Yëpp si région de Kaolack la, waaw.